Bismillah rahmaani rahim, alhamdulilah. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, asalaamaaleykum mbokku internet yi, téléspectateurs yi safoo di seetaan la TMS TV. Ñuy am mbégte nag ak kontaante di ñëw ci seen deuxième numéro seen émission boobu ñuy wax leerlu, muy laaj ak tontu. Di amaan mbégte nag di ci dalal suñu borom xam-xam bi, di kenn ci kër gi, di imam, di oustaz, muy Alaaji Babacar Dieye. Kenn dootu ko présenté nag gannaaw bu ñu nuyoo ki nga xam ne nii tey moom mooy le PDG de la TMS TV, di suñu sëriñ, muy Alaaji Thierno Moulay Sow. Oustaz, ñu ngi lay dalalaat ci sa émission.
Waaw, jërëjëf doyen Abdal Aziz, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy suivre TMS TV ci émission bii di leerlu, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, comme ni nga ko waxee, sunu sëriñ, sunu PDG muy Alxaaj Thierno Moule Sow, ñu koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkale ci koor gi, di ndokkale ñëpp, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf oustaz. Xam nga première émission bi ñu ngi wax waxtaanee woon julli. Vraiment nit ñi kontaan trop ci leer yi nga indi woon. Maanaam ni nga leerale woon daal julli. Waaye nag julli, xam nga ne dafa am luy jiitu. Maanaam set, maanaam laab. Laab nag bu ñu ko waxee, sangu farata, janaba, maanaam njàpp, tiim, lépp a ngi ci. Tey loolu la ñuy waxtaanee. Alors ñu war a commencer nag par njàpp, mu am ay farata. Oustaz, nga indi ñu si ay leeral.
Waaw doyen Abdal Aziz, njàpp dafa doon loo xam ne lu am solo la. Tabaarakallaahu, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ni la salaata li man laa wudu alahu. Nee na amul julli. Ñu ni ko kan? Mu ne mooy ki nga xam ni njàppul. Ki nga xam ne amul jàpp, kooku amul julli. Tabaarakallaahu. Kon jullit saa yu jógee jëm ci julli dafa war a jàpp, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran: yaa ayuha allazina amanu iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila al kaabayni. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, boo leen jugatee jëm ci julli, Yàlla nee na na ngeen raxas seen kanam ak seeni loxo ba ci conco yi, waaye na ngeen masaa seen bopp ak seeni tànk ba ci dojor yi. Foofu nag la borom xam-xam yi amee wuute ci tànk dañ ko war a masaa wala dañ ko war a raxas. Ndax wam saxu bi nga xam ne moom la Yàlla wax. Ndax masa ak raxas du benn. Bu dee raxas sa da ngay am ndox, bomb bomb bu baax. Loolu mooy raxas. Bu dee masa nag, da ngay tooyal sa loxo ba mu tooy nii ak ndox rek nga raay. Léegi borom xam-xam yi nag foofu la ñu wuutee ni comme Yàlla masa la wax, ndax tànk dañ ko war a raxas wala ñu war ko wala dañ ko war a masaa. Ba am na ñoo xam ne tey bu ñuy jàpp du ñu sotti ndox ci seen tànk di bomb. Dañuy tooyal seen loxo rek raay seen tànk. Ñooñu foofu lañ ko teg. Mu mel ni kon njàpp moom, tabaarakallaahu, dafa doon loo xam ne ala kulli xaal nit ki daf ko war a def, ndax moom la Yàlla santaane. Ñett mooy tax ñu may la nga bañ a jàpp te julli. Ñett, te boo jàppul da ngay tiim. Ñett yi nga xam ne moom lañ la may nga bañ a jàpp mooy ragal nga boo jàppee feebar dab la ci. Maanaam am nga kii boo xam ne tey boo jàppee mën naa infecté. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Te yuridu bikumullahu yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla nee na damaa bëgg ci yéen lu jàppandi, mais bëgguma lu jafe ci yéen, bëgguma lu metti ci yéen.
Dëgg la.
Kon toujours da leen ko defee ni ngeen ko mane. Kon man na am na ñoo xam dañoo yore sedd, am na période boo xam ne bu ñu ko jàppee ndox ma mën na leen a sonal, mën na leen a dikkee feebar. Kooku may nañ ko mu bañ a jàpp, mu tiim. Ak ki nga xam ne moo ragal waxtu wi génn. Par exemple ñoo ngi julli timis, timis dafa gàtt, allahu akbar, asalaamaaleykum la, ragal nga waxtu wi génn, fekk nga ñuy taxawal timis, mën ngaa dem tiim, tabaarakallaahu, ñëw bokk ci julli gi. Ak ki nga xam ni moo ñàkk ndox. Ñett ñi daal la ñu may ñu tiim bañ a jàpp. Amoo julli.
Waaw oustaz, am na foo xam dañ fay taxaw tuuti, maanaam dafay relancer waat julli, parce que wax nga ne maanaam ki ragal tardé julli bi. Waaw, ki nga xam ne nii nag par exemple tardé julli boobu laa bëgg ñu indi ci ay leeral, parce que defe naa ne dañ naan waxtu bi dañ koy waajal. Xam nga boo melee ni man toog nekk ci li la neex ba ñu taxawal julli, nga xam ne fi jàpp du fi xëj, nga dem rek daal di tiim pour ma am julli. Loolu xam naa ne am na lu si islam wax tamit.
Waaw, xam nga loolu day da ci day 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 toll foo xam ne nag wallahu aalam, Yàlla rek mooy xam. Mais ragal waxtu wi génn, comme ragal waxtu wi génn la ñu wax. La nga nekkoon kenn cité wu ko.
Kenn cité
wul. Boo nekkee ci nangam wala nga nekk ci nangam, dañ ne rek ragal waxtu wi génn.
Dëgg la.
Mais waxtu nag moom dañ koy waaj. Waxtu dañ koy waaj. Ni ñuy waajee, ni ngay waajee sangu, solu pour war a solu génn. Xam ne heure bii nga war a génn, da ngaa bañ a tardé, kon heure bii nga war a génn.
Waxtu itam bu dee ñëw, bu waxtu wi desee tuuti, da ngaa war a dem nga waaj comme ni nga war a waaje. Parce que am na ñoo xam ne tey, Seydi Hadj Malick nee na bari na ñoo xam ne tey julli nanu ba sax ay bejjaaw, mosuñoo matalal Yàlla benn julli.
Est-ce que
Bijjaaw nanu, mais mosuñoo matalal Yàlla benn julli, maanaam julli nañ ba màgget. Li ko waral mooy naniy waaje moo baaxul. Am na ñoo xam ne dañuy dem diggante bu gàtt, ñu bëgg fee tuur ndox, bëgg fee ferlu, bëgg fee jàpp, bëgg fee julli. Nee na nag boo tuuree ndox te ferlu bi nga ferlu baaxul, ferlu bi nga ferlu baaxul, mën ngaa jàpp ba ñëw di julli. Booy julli léegi léegi la desoon te waroon a génn nag, booy def ay mouvement dafay génn. Moo tax ñu ni nit bu demee tuur ndox ba pare, balaa ferlu na jóg jaabante, na jóg jaabante ci toilette bi fi muy tuure ndox, na jóg jaabante tuuti. Bu jaabantee tuuti dina am la nga xam ne moo tagoon dafay génn. Bu génnee nag mu soog a wisu. Tabaarakallaahu, waaye cité wuñu nag, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Boo nekkee ci lii wala boo nekkee ci lii.
Dëgg la.
Waxtu wi génn rek la.
Dëgg la, loolu dinañ ci ñëw, mais damay dégg tamit ñu ne maanaam da ngay am fas yi, fas yéene bi, maanaam yow yéene bi ngay njëkk a jiital.
Waaw, bu dee faratay njàpp nga wax.
Waaw.
Bu dee faratay njàpp nga wax, faratay njàpp bi ci jiitu yéene la. Parce que innamal a'maalu bi niyyati, jaamu Yàlla booy def yéene ci jiitu. Jaamu Yàlla booy def yéene ci jiitu.
Dëgg la.
Booy jàpp par exemple, boo raxasee sa loxo ba ca tikki jara yi, gallax ndiku ñetti yoon, sarax ndiku ñetti yoon, fiiru ñetti yoon, ngay sëlmu. Léegi nag bala ngaa sëlmu, foofu ngay dugalee sa yéene.
Ah, bala ngay sëlmu ngay dugal sa yéene.
Bala ngay sëlmu, bu la neexee nga wax ko, bu la neexee nga fas ko ci sa xol. Mais ci booy sëlmu ca nga naa boo sottee ndox mi pour sëlmu nag, maa ngi fas yéenee jàpp njàpp mu sell. Moo xam da nga koy wax ci sa làmmeñ, moo xam da nga koy fas sa xol. Parce que yéene mën nañ ko wax, mën nañ ko fas aussi. Voilà, léegi yéene moo jiitu. Léegi bu yéene jàllee, kii moo ci topp, sëlmu farata la. Bu sëlmu jàllee, raxas sa loxo ba fii ci conco yi, ni ko Alxuraan tudde.
Ñaata? Ñetti yoon.
Farata la.
Waaw, raxas.
Raxas bi farata la. Masaa bopp dem.
Waaw.
Masaa dem.
Waaw.
Farata la. Raxas sa tànk ba ci dojor yi.
Nopp yi raxas la wala masa?
Nopp du farata, sunna.
Ah, du farata, ah d'accord.
Waaw, masaa dem farata la. Raxas sa tànk ba ci dojor yi. Mooy ñaar yooyu génn nii.
Waaw.
Ci sa tànk. Loolu aussi farata la. Bomb farata la. Gaaw farata la. Juróom-ñaar yooyu mooy farata njàpp.
Très bien. Waaw oustaz, léegi nag ñu ñëw ci maanaam ndox mi, quantité bi. Ndax dafa am quantité bu ñu ci taamu, maanaam boo xam benn litre, parce que dama dégg ñu naan lii bari na pour jàpp, ñu naan wala lii néew na pour jàpp. Quantité bi nan la war a toll, oustaz?
Xam nga quantité ndox bi amu ci solo. Parce que jàpp li ñu gën a taamu mooy ñett, mooy ñett ñett. Raxas bu njëkk bi mooy farata. Bi ci des sunna la, bi ci des ngëneel la. Ñett ñett yi moo gën. Mais ku mu neex nga yor tuuti ndox jàpp jàpp benn benn.
Ah, jàpp benn benn bi wér na.
Waaw. Ah, booy gis nga nit buy sangu farata.
Waaw.
Bu jàppee benn benn, bu ci yéenee julli wàlle dina ci mën a julli.
Voilà, loolu dinañ ci ñëw léegi, mais dafa am solo.
Te maanaam jàpp benn benn, jàpp benn benn la jàpp. Kon quantité ndox mi, da ngay xool rek li nga xam ni moo la mën a jàppal.
Waaw.
Li nga xam ne moo la ñu mën a jàppal, nga xam ne fi nga war a raxas, di nga am ndox mu doy pour raxas ko. Bu dee ndox mi nga am par exemple genn wàllu litre la, nga xam ne bu dee raxas mu doo mën a raxas ñetti yoon. Nga jàpp benn benn. Wala nga jàpp ñaar ñaar, jàpp ñeent ñeent daal la ñu tere.
Maanaam ñeenti ñeent daal lañ tere.
Voilà.
Mais bu dee benn baax na, bu dee ñaar baax na, bu dee ñett baax na, ba ñett.
Ñaar ñaar baax na, bu dee ñett ñett baax na, yépp a baax, yépp a mën a julli.
Waaw, defe naa ne loolu leer na. Sànq am na loo xam ne sax xaw nga ci tontu, maanaam bu fekkee ne da nga am maanaam wéradi, xam ne ni ba boo jàppee na la lor, waaye léeg-léeg aussi tamit di nga soo xam ne ni dafa am foo xam dañ ko bandaas te war na koo jàpp ak yooyu, boobu daa nan lay def, maanaam bande loxo bi wala daal bopp bi wala foo xam ne daal ndox du fa dem.
Waaw, fi nga xam ne dañ koo band te nga waroon koo raxas, foofu dañ lay may nga raay ci kaw band bi.
Ah d'accord.
Da ngay tooyal sa loxo nga raay ci kaw.
Nga raay ci noonu rek.
Waaw, nga raay ko ci kaw Voilà, da ngay massage ci kaw
comme genre massage. Très bien. Oustaz, lañ la ñuy wax yeesal njàpp, maanaam dañuy dégg leen ñu naan demal yeesal sa njàpp wala maa ngi dem yeesal sama njàpp. Waaw, loolu lan lañ ci jublu?
Bu dee yeesal njàpp mooy koo xam ni amoo, koo xam ni da ngaa jàppoon mais sa njàpp tojul.
Waaw.
Maanaam jàppoon nga ba julli suba, mais wóor na la ni fii ba tisbaar gi nii ngay julli.
Waaw.
Maanaam sa jàpp tojul. Kooku bu la neexee mën ngaa dem yeesal sa njàpp. Mais ki jàppam toj moom du wax maa ngi yeesal, danaan maa ngi jàpp.
Maanaam bu fekkee óolu nga daal sa njàpp ma nga jàppoon daal jarul yeesal.
Bu fekkee wóolu nga sa njàpp ma nga jàppoon, jàpp suba, mën nga cee julli ba gee bu tojul. Jàpp suba mën nga cee julli ba gee bu tojul. Bu la neexee aussi mën naa bañ a toj, mais waxtu wu jot Nga dem yeesalaat ko.
Waaw.
Bu la neexee bu tojul. Mais nag bu fekkee ne nag sa njàpp dafa toj, dooni maa ngi yeesal njàpp, da nga naan maa ngi fas yéenee jàpp njàpp mu sell.
Dëgg la.
Waaw, da bu boobaa da ngay jàppi moom yeesal.
Da ngay jàpp mu ngoog. Oustaz, ñu ñëw ci tiim.
Waaw.
Tiim, dama gis léeg-léeg ñii dañuy tiimee xeer, xeeru tiim yooyu mooy xeeru géej gi. Ñii dama gis ñuy tiimee ci mur. Ñii dañuy tiimee ci suuf. Ban la ci lislaam santaane?
Waaw, xam nga doyen Abdoul Aziz, bu fekkee ni da ngay tiim, ñett rek la ñu mën a tiimee.
Waaw.
Waaw, ñett rek la ñu mën a tiime. Yàlla nag bi mu tudd moom Yàlla mooy saidan tayiban. Saidan tayiban mooy pàkk bu laab. Pàkk bu laab mooy maanaam suuf su laab. Suuf su laab mën nañ ca tiim. Ñett la ñuy tiime. Pàkk bu laab mooy suuf su laab. Lu nu wulli dañ ciy tiim, ak xeeru dënnu. Ci ñett yooyu la ñuy tiime. Maanaam li ñu mënta tiime mooy loo xam ne doomu aadamaa ko defar.
Comme ay mur.
Mur kenn du ci tiim, karo kenn du ci tiim, lu ñu defara ciment kenn du ci tiim, sijaada yi ñu ràbb kenn du ci tiim, muket yi kenn du ci tiim, table ji mënoo cee tiim. Maanaam suuf su laab, lu mel ni tey boo demee ca tefes ga ne bëgg a tiim, da ngay ñëw rek tiim.
Wala ci ëtt rek.
Wala ci ëtt.
Ci bayaal.
Voilà, na suuf si laab, na suuf si laab rek. Wala lu nu wulli, der boo xam ne dañ kaa wulli. Xam nga der bu ñu wulli?
Waaw.
Der Voilà, der bu ñu wulli ba pare.
mooy buñ liggéey ba pare.
Der boobu mën nga cee tiim. Ak xeeru tiimukaay, ñett yooyu rek la ñuy tiimee, mais lu dul ñett yooyu kenn du ci tiim.
Ah d'accord. Léegi nag jàpp nga ba pare, maanaam diggante bi ngay julli, lan moo mun a yàq njàpp bi? Lan nga xam ne daal sentir nga ne lii war na mun a yàq sama njàpp?
Waa, li nga xam ne nawaaxidul wudu moom, yiy yàq njàpp, ba ci jiitu mooy al bawlu. Bawlu mooy tuur ndox. Nga jàpp ba, ku jàpp ba pare dem tuur ndox, wala ku jàpp ba pare dem àll. Kooku dafay yàq njàppam. Bokk na ci liy yàq njàpp ay nelaw.
Ah, nelaw.
Nelaw yu diis. Nelaw dafa am ñeenti nelaw. Dafa am nelaw yu gàtt te
mooy yi nga xam da ngay xaw a dajantu rek.
Waaw, loolu mooy nelaw yu gàtt te woyof. Dafa am nelaw yu gàtt te diis, am nelaw yu gudd te woyof, am nelaw yu gudd te diis. Ay nelaw bu guddee te diis, maanaam toog nga fii di nelaw fii nii ci studio bi. Maanaam tourné nañ, yow toog nga ci studio bi, ñu tourné émission ba génn ba dem, te yow yëgoo ni yow tourné nan ba génn dem, yow sa njàpp toj na. Parce que say nelaw dafa diis.
Te xamoo lu xew ci nelaw yi.
Voilà, moo xam nelaw yu gudd la nag, moo xam nelaw yu gàtt. Moo xam ne yàgg na, moo xam yàggul. Mais ba boo demee ba yëg ni yow yëgatoo dara, ba def nañ fi dara ba fayal la lam bi, delloo la bunt bi te yëgoo ko, kooku yow sa njàpp
Waaye daal boo xawee gëm gëm gëm.
Non, boo xamee Voilà, for rek def nii, kooku du yàq sa njàpp, parce que nelaw yu bu fekkee nag dafa yàgg.
for nelaw, li naan for nelaw.
Yaa ngi nelaw, mais lu waay wax yaa ngi koy dégg, mais yow xam nga ne yaa ngi nelaw. Bu fekkee nelaw yooyu dafa yàgg, yooyu sa yàqul sa njàpp, mais danoo sopp nga jàppiwaat. Bu dee nag da ngaa dajjantu nii rek yeewuwaat, kooku nag moom yàqul sa njàpp, mooy nelaw yu gàtt te woyof.
Voilà, ñu ñëw ci beneen bi. Mooy Waaw, acca.
Des na, des na. Des na la, maanaam nga jël sa loxo teg ko jigéen, wala jigéen jël loxoom teg ko góor.
Ah déet oustaz, loolu toj na njàpp.
Toj na njàpp de. In qasada lazata, in qasada lazata wa wajadaha.
Ah, kon nag mu ngoog.
Bu fekkee ni teg bi nga teg sa loxo ci kaw ku jigéen ki mbaggam, wala foo ko teg ci moom rek, teg bi nga teg sa loxo ci kawam, donte sa soxna la, da nga caa jublu woon de, da nga caa jublu woon ma teg ko ci ndax ma am bànneex.
Waaw, bu fekkee jubluwoo ci loolu nag?
Waaw, déglu ma ñëw. Bu fekkee ne da nga ko caa teg jublu ca am bànneex, boo ca amee bànneex ak boo ca amul bànneex.
Même boo yëgul dara sax.
Boo ca amee bànneex ak boo ko ca amul, sa njàpp toj na, bu dee da nga caa jublu woon am bànneex. Parce que intention baa tax. Bu fekkee ni da nga kaa jublu woon am ca bànneex, nga teg ko sa loxo te mujjoo caa am bànneex, ba tey sa njàpp toj na.
Ndax intention
Parce que intention baa tax. Bu fekkee ne nag jubluwoo ca am bànneex, mais ba nga ko ca tegee yëg nga dara, am nga bànneex, sa njàpp toj na. Bu dee jubluwoo ca bànneex, amoo ca bànneex nag, boobu sa njàpp tojul.
Amoo ko ca. Loolu leer na.
Voilà.
Oustaz, loolu nga leeral am na solo trop. Oustaz, ñu ñëw nag maintenant ci sangu farata, ñu ne sangu janaaba. Ndax benn la?
Waaw, sangu farata, xam nga janaaba mooy
Waaw, xam nga nit ñi ci appellation rek.
Waaw, ci appellation.
Ci dégg-dégg, waaw.
Ci appellation bi la rek. Ci appellation bee wuute rek, mais benn la.
Benn la, c'est la même chose.
Parce que janaaba mooy moom la neex, mooy li Yàlla ne wax wa in kuntum junuban. Bu fekkee da ngeen a am janaaba.
Waaw.
In kuntum junuban.
Janaaba mooy li la tax.
Voilà.
Très bien.
Non, mooy li nga génne.
Mooy li nga génne, waaw.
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 Mais bu fekkee lu la taq la, du jar ngay sangu.
Ah d'accord.
Mais bu fekkee ni lu la génne la, ñi nga xam ne Ki nga xam ne daal moo war a sangu farata ci gàttal.
Waaw, mu ngoog mooy
Mooy jigéen bi nga xam ni dafa gis règle ba règle am dog, kooku day sangu farata. Jigéen bi nga xam ni dafa wasin ba deretu wasinam dagg, kooku day sangu ji farata. Góor goo xam ne dafa génne mën nuyu, kooku day sangu ji farata. Ñooñ ñoo war a sangu farata. Ak koo xam ni da ngay sëy, donte jotoo génne mën niyu. Donte jotoo génne mën niyu, mais jëmmi sëy ba moom am na. Kooku da ngay sangu farata.
Da ngay sangu farata.
Waaw.
Ah, d'accord. Alors sangu farata boobu, oustaz, nga comme ni nga def ci njàpp mi rek, maanaam dañ ne da ngay def, maanaam da ngay dugal yéene bi d'abord. Moom ngay yéene. Après boo defee yéene bi nag, nga doog a commencer par njàpp benn. Waaw, loolu lañ
Sangu farata ñetti farata rek la am. Mooy yéene. Yéene bi ngay yéene. Ak sa yaram fépp tooy. Nga boole ko di bomb.
Sa yaram fépp tooy, xanaa am na fu njëkkee ak fu ñu mujjee, oustaz, loolu kay ñëpp ñu waaw, mu ngoog.
Waaw, yéen farata yi laa lay wax ni.
Waaw.
Farata yi laa lay wax ni. Sangu farata ñetti yéene yooyu, ñetti farata yooyu la am. Doyen, ma wax la benn affaire. Yëg nga ni boo jugoon tey am janaaba, dem dugg ci géej gi. Dugg ci géej gi. Maanaam bomb ba baax na, am nga Nga ubbi chasse bi, bomb ak noo ko bombee baax na.
Ak noo sangoo rek.
Am nga sangu. Léegi toftale bi nag, maanaam loo gis dafa am ngëneel.
Voilà, très bien, loolu lañ bëggoon na ngay indi ko, waaw.
Toftale bi ngëneel yi la. Mooy par exemple boo tegee siwo bi ngay sangoo farata. Bu la neexee nag mën nga ko def ci sas. Ci sas mën nga cee sangu farata. Wala yeneen. Mais tey boo tegee siwo bi nga xam ne moom ngay sangoo farata, da nga koy tegee ndeyjoor.
Ah, ndeyjoor nga koy tegee.
Bu fekkee ne amul tëjukaay.
Très bien.
Tayaamunul ina in kaana mutassian. Bu fekkee ne amul tëjukaay, da nga koy tegee sa côté ndeyjoor. Boo ko tegee côté ndeyjoor, nii ngay def, da ngay dëngal.
Da ngay pantal.
Bala ngaa sangu, waaw, da nga koy dëngal. Mu ñëw fii sa loxo. Nga teg, raxas sa loxo ba mu set.
Pantalaat.
Pantalaat, mu ñëw, nga raxas sa loxo ba mu set. Mu ñëw, pantalaat, mu raxas, nga raxas sa loxo ba mu set.
Ñetti yoon yaa ngi noonu de.
Voilà. Parce que nag, parce que bëgguñu tey sa loxo taq sobe, nga jël ko dugalaat ko ci biir ndox mi. Bu boobaa ndox ma day sobeewu. Ndox ma day am sobe, bu boobaa dootu la mën a sang farata. Léegi nag boo raxasee sa loxo ba mu wër na ni sa loxo set na nag, xam nga fu taq. Xam nga fu taq, kenn du ko teg fi ci fu taq.
Dëgg la.
Maanaam sa loxo bu taqee sobe tey, mënoo cee raxas sobe parce que sobe la ba pare.
Dëgg la.
Da ngay raxas sobe bi sa loxo ba mu set. Léegi nag nga xubbeeku. Li ñuy tuddee xubbeeku.
Mais bu boobaa jarul pantal si siwo bi de, mun nga ko bàyyi noonu parce que loxo yi set na.
Boo xubbeeku, sa loxo set na.
Très bien.
Da ngay dugal sa loxo.
Da ngay dugal nag, commencé Dëgg la.
Da ngay dugal sa loxo ci ndox mi. Bu fekkee amoo pot, bu la neexee nga wut pot.
Dëgg la.
Boo tànkee nga comme xubbeeku mooy nga commencé fii ci sa jumbux fii ba ci sa wóom, ci kanam ak ci ginnaaw.
Dëgg la.
Mais nag place sobe bi doo ko raxasagum.
Ah, place sobe bi doo ko raxasagum.
Waaw, da ngay fii li tàmbale fii ci jumbox bi. Ngay raxas ba ci oom yi ba mu set. Ci kanam ak ci ginnaaw fii, li tàmbalee ci ndigg li wàcc ba ci.
Oustaz, ñu bari nag dañu réeree mbir, dañ foogoon ne place bi am sobe da nga koy raxas.
Boo xubbeekoo. Boo xubbeekoo raxas fii ba pare. Place sobe bi, booy raxas place sobe bi nag ci nga yéene.
Comme nañ ni def ca booy sëlmu rek ca njàpp ma.
Voilà, booy raxas fi sobe bi génne. Place su sobe bi tey muy awra bi, moo xam góor moo xam jigéen. Bu koy raxas foofa la yéenee nag. Mais da ngay xubbeeku ba pare nag. Soo koo raxas, boo koy raxas nag, bala nga koo raxas nga fas: maa ngi fas yéenee yëkkati toj mu rëy, wala maa ngi fas yéenee sangu farata. Yaa ngi dégg? Léegi boo yéenee raxas place sobe bi ba pare nag, da ngay jàpp benn benn. Fi mu ne amatoo sobe.
Dëgg la.
Da ngay jàpp benn benn. Jàpp benn benn comme ni ma ko waxee sànq. Raxas sa loxo yi ba fii benn yoon, galax ndi ko benn yoon, sarax ndi ko benn yoon, fiiru benn yoon, sëlmu benn yoon, raxas sa loxo ba fii benn yoon, masa bo dem, masa dikk. Bu la neexee nga raxas say tànk, bu la neexee nga bàyyi ba après. Yaa ngi dégg? Léegi boo kiiwee ba pare, boo jàppoo benn benn ba pare, nii ngay def sa loxo nii, dugal ko ci ndox mi. Yaa ngi dégg? Boo ko dugalee ci ndox mi nii, da nga koy sippiwaat nii. Loxo yi ni mu defee nii, da nga koy crochet. Xoolal, boo ko crochet nii, fii ngay teg sa loxo, fii ci ndong gi fii. Fii ngay teg sa loxo, def nii mu ñëw.
Mu wàcc.
Def nii mu ñëw fii. Yaa ngi dégg? Parce que nit ki li nga xam ne mooy waral sangu farata toujours ci moom, liy waral sangu farata toujours ci moom, day ubbi ay nu xam nu ko tubaab yi di waxee, fi karaw yi di sax.
Maanaam karaw boobu, poor yi quoi, poor yi.
Voilà, maanaam daf koy ubbi. Te loolu boo jëlee ndox mi rek xëpp ko ci, maanaam mën na laa indil méttitu bopp.
Wala mu jural la beneen feebar, parce que ndox mi mën naa dugg foo xam ne du place am. Kon da ngay dugal sa loxo ci ndox mi, def ko nii. Boo defee nii moo koy tëj.
Ba mu yëpp si jëbi rek nga arrêté. Waaw.
Ci karaw gi rek.
Ci karaw gi rek, maanaam karaw gi rek.
Ci doq gi, fi karaw gi yam. Nga ñëwaat fii ba ci sax-saxu karaw gi fii. Fii. Léegi pare nga. Léegi nag da ngay tànk ndox. Boo defee loolu ba pare, léegi da ngay tànk ndox. Comme tëj nga poor yi ba pare.
Waaw.
Da ngay tànk ndox. Boo tànkee ndox, nga raxas côté bii, côté droite bi nii.
Côté droite bi, waaw.
Ba fii ci digg.
Côté ndeyjoor bi, waaw.
Voilà. Da ngay xàjj nag.
Waaw.
Ba ndox mi laal deru bopp bi, bu ndox mi laalul deru bopp bi, sa sangu baaxul. Da ngay xàjj nii ba ndox mi laal deru bopp bi. Nga ñëw côté gauche. Boo xàjjee raxas.
Maanaam da ngay raxas fii mais doo wàcc.
Déedéet, fii rek ngay raxas, fii rek ngay yam ci karaw gi.
Ci karaw gi rek.
Léegi nag nga ñëw côté gauche bi.
Waaw.
Def noonu. Bu côté gauche bi paree, nga jël digg bi. Nga jël digg bi. Nga raxas, maanaam après nag nga jël ndox raxas ba mu wóor la ni daal Deru bopp bi moom tooy na xib.
bopp bi set.
Léegi nag après nga tànk ndox ni ci sa loxo. Dëpp ci sa nopp. Da nga ciy dëpp sa Lii kenn du ko def lii.
Waaye bu mu ci dugg de. Ah waaw, boo defee dafay dugg ci biir.
Loolu kenn du ko def, nii ngay def nii.
Waaw, maanaam nopp bi mooy fekk ci ndox mi.
Voilà, boo defee nii nag, nii ngay def.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Boo defee nii, da ngay def nii rek, defaat nii. Maanaam doo def nii bàyyi mu dem, nii ngay def nii. Léegi nag après nga jël sa loxo dugal fii. Fii def nii, raxas, raxas yii yëpp da nga koy lijjanti. Bu fekkee sa nopp daa koto mu mel ni sama bos, donc yii yëpp da nga koy lijjanti. Xam nga ci ginnaaw nopp beeg yii yëpp ba mu set. Nga jël nopp bi defar noonu. Boo paree nga fii.
Waaw.
Fii.
Waaw.
Moom ngay raxas mu wàcc. Ci kanam ak ci ginnaaw. Boo paree nag nga xaaj sa yaram ba ci jumbox bi. Xam nga bi ngay xobbeeku sa jumbox nga tàmbalee.
Waaw, jumbox gi, waaw.
Bi ngay xobbeeku sa jumbox nga tàmbalee woon. Kon li dalee ci jumbox bi ba ci om bi raxasoon nga ko. Da ngay xaaj sa yaram nag ba ci jumbox bi. Raxas, raxas, raxas ci kanam ak ci ginnaaw, indiwaale loxo bi ba fii. Bi ngay jàpp fii nga yemoon.
Waaw.
Voilà. Après côté gauche bi nga def noonu, après nga kii digg bi. Mais nag kanam ak ginnaaw fépp la nga koy bomb. Bu dee fu sa loxo jotul, da ngay wut benn morceau bu set wala benn njàmpe bu set boo xam ne amul saabu, amul dara, nga dugal ko ci ndox mi. Boo paree nag jàpp fii, jàpp bomb, bomb.
Waaw, parce que gis naa ci benn image ñu ne mun nga jël xaw ma sarbet, xaw ma la, ma ne ah sarbet.
Waaw, sarbet na set rek.
Ah, na set rek.
Na set rek, na bañ a am sobe. Na set rek. Bu dee sarbet ak morceau ak njàmpeeg sama Sama mbaxane mi lépp baax na.
Lu mu doon rek.
Waaye na set rek. Bu ko defee nga bomb, nga bomb ba sa yaram wi yëpp tooy. Léegi nag boo ñëwee ci suuf, ci oom bi ngay tàmbalee.
Waaw.
Ba ci dojor yi. Bu fekkee bi ngay jàpp da ngaa raxasoon sa tànk ba ci dojor yi.
Oom bi mooy genou.
Genou bi, waaw.
Waaw.
Léegi da ngay commencé ci oom bi nag ñëw ba ci dojor yi. Bu fekkee bi ngay jàpp nag jotoo woon a raxas sa tànk, da ngay commencé ci oom bi ba ci dojor yi, nga raxas, nga tàmbale comme booy jàpp ci baaraam bu sew bi, raxas mu yéeg. Comprendre nga? Raxas baaraam bu sew bi mu yéeg. Léegi nga tàmbale ci genou bi ba ci oom bi, ba ci dojor yi, nga wàcce ko. Léegi nag nga def tànku ndeyjoor, def tànku càmmoñ, ba pare nga jël ndox mi xëppoo ko bu la neexee.
Nga sotti yëpp daal, waaw, nga sottee ko.
Bu la neexee.
Très bien.
Waaw, bu la neexee.
Waaw, xam nga loolu oustaz, ki yor siwo bi la. Mais léegi nga ñëwaat nag ci ki nga xam ne nii maanaam dafa dem ci biir géej gi, maanaam ci dex gi wala ci géej gi pour sangu farata. Kooku est-ce que yooyu yëpp
Ki nga xam ne moo dem ci géej dafa sangu farata, benn affaire rek la war a def. Mooy moom day jiital yéeneem.
Waaw.
Moom day jiital yéeneem. Bu jiitalee yéeneem, bu sooboo, na raxas place sobe beeg yu mel noonu, na ko raxas. Bu paree mu bomb yaram, fexe yaram yépp tooy aussi, na ko bomb nag.
Maanaam na bomb comme daal bu yore woon siwo.
Fépp na fa loxoom jaar nag moom. Voilà, kooku après nag bu génnee moom dafay dem jàppi nag moom. Voilà. Léegi parce que njàpp moom ngay jàpp walla ci sangu farata bi. Njàpp moom bu la neexee, bu fekkee yéene woon nga cee julli.
Waaw.
Parce que kenn du sangu farata rek génn julli de. Déedéet, njàpp Ma njàpp ma da nga ko cay yéene.
Ah bon? Waaw.
Booy jàpp da nga naan maa ngi fas yéene jàpp, jàpp mu sell, fas yéene cee julli. Njàppal sangu farata boo ci yéenewul julli mënoo cee julli, boo ci jullee amoo julli. Bu fekkee yéene woon nga cee julli nag, boo génnee mën ngaa dem julli. Bu fekkee yéene woo cee julli, boo génnee da ngay dem jàppi. Boo ca yéenee julli ba pare njàpp ma toj ci diggante bi, boo génnee da ngay dem jàppi. Waaw, parce que nit ki fii nii, fii wala diggante baaraam yi, bu laalee sa awra, bu laalee awraam, maanaam bu ñu nee awra nag zakra moo tax ñuy wax. Waaw, fii bu laalee awraam wala fii,
Da ngay jàppiwaat. Njàpp ma toj na.
Maanaam njàppam toj na.
Jàppam toj na. Bu dee jigéen, bu jëlee baaraam bii, baaraamam bii, dugal ko ci biir awraam, moom jàppam toj na.
Waaw, parce que dañ ne léeg-léeg xam nga da ngay jàpp ba pare wala nga sangu ba pare, comme ni ñu wax rek, nga sangu farata, nga war dem sol sa yére. Maanaam ci bi ngay sol sa yére nga yëg ne sa loxo laal na sa awra.
Bi ngay fomp sax nag.
Bi ngay fomp mu ngoog.
Voilà.
Waaw.
Fii daal bu ko laalee. Wala diggante baaraam yi. Moom jàpp la, moom toj na.
Kon da ngay dem yeesalaat jàppaat.
Da ngay dem jàppaat, waaw, jàppaat. Waaw, da ngay dem jàppaat.
Kon nag defe naa ne loolu leer na, oustaz. Dafa mel ni sànq li nga waxoon ne sànq bi ne woon na nit dina julli ba am bejaaw. Fekk la mu julli yëpp dara baaxu ci, ndax maanaam laabul. Du dëgg? Kon nag loolu mooy wane ne sangu farat tamit dafa am maanaam nuñ ko du ni ma neex rek lañ koy def nga ko war a defee. Parce que dafa am nuñ ko santaan. Sangu nga ba pare, nga sol yére, alors nga ne naa dem julli ji. Waaye nag bi nga solee yére, nga julli ba pare, nga xool ne yére ba nga sol, ah, nga constaté ne am na gàkk-gàkk boo xam ne nii daal sobe la. Léegi da ngay dem jàppiwaat wala lan ngay def?
Yére ba ngay simmi, changé yére, dem julli jiwaat.
Waa doo jàppiwaat?
Mais du jar ngay jàppiwaat nag moom. Sobe boo jàpp, même boo jàppoon ba pare sobe taq la.
Waaw.
Tey boo jàppoon, tey ku jàpp ba pare.
Waaw.
Sobe taq ko, day raxas sobe ba rek dem.
Sobe ba lay raxas.
Sobe, maanaam sobe bu génnewul ci yow mënta toj sa njàpp. Sobe bu fekkee dañ la ko taqal kase, mënta toj sa njàpp.
Waaw, oustaz, dafa am aussi tamit, parce que nag jàngale moom li ñu naan amul sujet tabou. Dañuy laajte. Dafa am luy génn maanaam ci doomu aadama, rawatina ma jël exemple ci góor ñi. Parce que ay góor lañ. Am na lu ñuy wax maanaam maniw, am na lu ñuy wax masiw. Loolu ndax mun ngeen ñu ci différence ak ban la ci boo xam ne bu génnee moom allah kulli alin boobu dafay laaj nga dem sangu ci?
Mën niyu. Xam nga dafa am mën niyu, am masiyu, am waddiyu.
Waaw, très bien, kon ñett la.
Waaw.
Très bien.
Waddiyu ndox ndox kase lay doon, couleur ndox rek lay yor.
Ban ci ma?
Waddiyu, waddiyu.
Waddi, waaw.
Boobu moom dara du la ci war.
Ah, boobu bu génnee dara du la ci war. Ah, d'accord.
Masiyu.
Waaw.
Li ñuy wax masiyu. Masiyu moom bu génnee mooy gën a yolom, mais dina changer couleur tuuti, dina xaw a weex tuuti. Boobu mooy masiyu.
Waaw, boobu bu génnee.
Boobu bu génnee, da ngay dem nga raxas ko fa mu, da ngay dem nga téye fa mu génne.
Waaw.
Raxas ko ba mu set. Nga dem jàppi julli, loolu du jar sangu farata. Mais mën nuyu nag moom. Mën nuyu moom mooy moom dafa far. Mën nuyu dafa far weex taal. Boobu moom bu génnee nag moom mooy ponkal.
Kon daal ñett yooyu moo am.
Moom sangu farata.
Mooy ñett yi nga limaat ko.
Waaw, mooy mën niyu ak masiyu ak waddiyu.
Waddiyu.
Waaw.
Waddiyu mooy bi jiitu.
Mooy bi jiitu, mooy
Mooy bi nga xam ne genre ndox la.
Ndox.
Waaw.
Genre ndox lay doon, waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Boobu moom dara du la ci war. Bu dee masiyu moom toj na sa jàpp. Mais du jar sangu farata.
Dëgg la.
Bu dee mën niyu nag moom da ngay dem sangu ji farata.
Waaw, question bi xam naa ne jigéen ñi lay gën a intéressé, maanaam ñoom dañuy faral di wax ne man dama am ay perte blanche, maanaam am lu yuy génn seen kanam. Loo xam ne nii du maanaam du jëlewuñ ko ci sëy, waaye dañuy toog rek di ko yëg muy génn. Moment boobu ñoom dañuy dem sangu wala dañ koy raxas rek te mun a dem julli?
Xam nga am na loo xam ne bu dee, am na loo xam ne tey bu dee feebar la. Bu dee feebar la du jar sangu, da ngay dem rek nga raxas jàpp julli. Te nga dem faji ko nag. Waaw, bu dee feebar la. Am na ñoo xam dañoo am feebar mën yu muy génn. Daa am na góor ñoo xam ne dañoo am feebar boobu, dañuy toog rek seen mën yu génn noonu.
Te maanaam yëguñu dara.
Waaw, Dara, maanaam feebar la quoi.
te defuñu dara it. Dëgg la.
Maanaam feebar la, bu boobaa ñooñu kenn du leen teg sangu farata. Ñooñu dañuy dem jàppi rek daal di julli.
Waaw, loolu defe naa ne oustaz, loolu defe naa ne kon daal maanaam tant que dara génnul daal jarul ngay dem di sangu.
Waaw, tant que mën niyu génnul bu dee góor.
Waaw.
Tant que génnewul mën niyu. Wala muy sëy, donte sëyul sax ba àgg fa mu war a génnee mën niyu, ba donte sëyul ba éjaculé quoi.
Waaw.
Mais sëy na daal, sëy na daal, en tout cas daal yëg na ni dugg na moom, sëy na. Kooku day sangu ji farata.
Très bien.
Bu dee jigéen bu gisee deretu réglam ba mu dagg, day sangu ji farata. Bu dee gisee deretu wasinam ba mu dagg, day sangu ji farata.
Ah oustaz, defe naa ne tey moom njàngale mi tey moom maanaam am na solo trop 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 trop. Lan ngay dénk jullit ñi rek maanaam ci affaire lii ñu waxtaane, moo xam njàpp, moo xam sangu janaaba, maanaam laab daal d'une manière générale, lan ngay dénk jullit yi?
Waaw.
Nga xam ne daal maanaam dañ ko xaw a maanaam xaw ma soofantal daal.
Mooy li nu sunu borom In kuntum junuban fatahharu.
Waaw, dañ ko soofantal.
Yàlla nee na bu fekkee da ngeen a ñàkk a laab, Yàlla nee na dem leen laabi. Bu fekkee da ngaa bëgg a julli te am ndox, demal nga jàppi julli ji. Loolu mooy dëgg. Bu fekkee da ngaa dem tiim, Wala nga def leneen te amoon nga ndox, julli goog nga def entraînement la, su julli gi dara baaxu ci. Te itam nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk nee na maanaam am na ku tëdd ci bàmmeel ñu koy mbugal, du ñàkk a julli, du ñàkk a woor, du dara, ñàkk a ferlu la.
Ferlu mooy nga tuur ndox ba pare te maanaam parewul.
Waaw.
Dañu waaw, surtout loolu am
Gis nga nit booy tuur ndox da ngay jël sa temps. Gis nga benn 2 minutes mënoo wala 3 minutes mënoo fee tuur ndox, jàpp fi, julli fi, loolu c'est impossible.
Dëgg la.
Nit buy tuur ndox, rawatina góor. Góor moo tax may wax.
Dëgg la.
Góor bu dee tuur ndox, góor ay sidditam dafay
Dafay mel luy lemu.
Day lemu. Yaa ngi dégg? Moo tax góor bu tuuree ndox ba pare, comme li ma wax sànq, dafa laaj mu ferlu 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 bu am solo. Dafay laaj mu ferlu ferlu bu am solo ba mu wër ko ni lépp génn na. Ba mu wër ko ni lépp génn na, ba tuuree ndox ba pare, boo tuuree ndox ba pare, boo jógee taxaw, siggi, def nii, siggi nii, gis nga ni ma siggee. Sama biir bi xam nga dafa tàlli. Siggi nii, defaat nii, dox jëm ne, doxaat jëm nii. Maanaam buy dox lépp, maanaam fi sow bi di génne, da koy téye nii ci loxo càmmooñam. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ko wóoree ni lépp génn na ba set, mu àggaat suuf, puusaat tuuti, bu génnee mu soog a kii. Te itam booy wisu, boo tuuree ndox bay wisu, maanaam doo jël ndox rek sotti. Ndox mi da ngay tooyal.
Da ngay tooyal sa loxo ba pare, waaw.
Tooyal sa loxo càmmoñ ba pare, ba sa loxo càmmoñ tooy, nga soog a wisu. Nit ñi daal, li ma leen di dénk mooy nanu fonk laab, parce que jaamu Yàlla mënta baax te nit ki laabul.
Dëgg la.
Seydina Muhammad moo ne la salaata liman la taharata lahu. Nee na ki laabul mënta am julli.
Dëgg la. Looy tàggatoo, oustaz?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla boole defal jàmm. Lépp lu ci jub ñu santee ko sunu borom, lépp lu ci dëng nag ñu xam ni sunu làmmiñ moo desee feccee ko. Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf oustaz Babacar Dieye imam, jërëjëf ci waxtaan wi, jërëjëf ci leer la li nga xam ne indil nga ko mbokk jullit yi. Ndax defe naa ne sujet bi ñu jël am na solo trop, parce que mun naa wax ne sax dafa jiitu lépp. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, bii lañ leen indiloon ci seen deuxième numéro ci seen émission Leerlu ak oustaz Babacar Dieye. Ñu jox leen dig daje beneen yoon sur le même plateau, sur la TMS TV.